للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخراء إني أحمد أرسل خير العالمين نعم الإله الأكرم.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ba léegi ñu ngi fii ci pencum Mekhe Lambaye, lépp rek ci waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy 5 Shawwal, di juróomi fan ci weeru kor wi. Nit ñi di bàyyikoo ci barab yu nekk di ñëw fii. Waaye nag bu ñu waxee dalal gan, danañ wax ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu comité d'organisation màggal gi, muy ñi nga xam ne ñoom laa taxawal tey jii. Yaakaar naa pour ñu mën a continuer, danañ leen laaj seen xalaat ak seen tolluwaay fi nga xam ne ñu leen toll ci organisation màggal gi, ba xam ndax lépp yemb na pour dalal gan ñi ak lépp yemb na ngir nit ñi mën a wuy si fii ci bis bi nga xam ne mooy Mekhe Lambaye. Ñu ngi fii ci waxtu suba wi nga xam ne ñu ngi ci ubbite gi. Damay laaj suñ baay Baye Dame Sarr ba xam Baye Dame, fan ngeen toll ci waajtaayu màggal bi ak mise en place bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, sëñ Diop Ndiaye, noo ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. Ñoo ngi wax fii fas yéene leen leeral fi ñu toll. Màggal gi tàmbali na ko depuis démb, wàcce nañu fi ay kaamir, jàng nañ fi xasaayit, def nañ fi conférence. Tey bi ñu xëyee ñoo ngi ci defar barab yi ganab yi gan yi dal ak xéewal yi ni ñu koy waajale. Commission yi benn bu ne liggéey ba nga yor installé nañu leen. Gendarme yi ak oto yi ñëw nañu, installé nañu leen, waxtaan nañu ñoom pour bu ñuy tàmbali liggéey bi ni ñu ko war a tàmbalee. Noo ngi fas yéene itam daam topp kër gu nekk ak fu nu commission bu ne lan la joxoon, noo ngi topp ba xam am na benn jafe-jafe wala mu ko. Waaye nag li nu gisee ko wax dëgg yàlla, niñ leen ko waxaan rek, topp nañu digal loolu, ñu ngi ci dara yàqoogu, dara manqué gu, te fas nañu yéene ba dëtt set, noonu lañ ko fas yéene ànd di ko liggéey rek ba mu yegg.
Jërëjëf Baye Dame, ku wax organisation wax force de l'ordre, muy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu kaaraange, ba nga xam ne tey jii lépp loo xam ne nii lu su noonu lu dëppawul ak yoon la du fi am, te ñu yor kaaraange réew mi, yor kaaraange nit ñi. Kon loolu tamit tudd nga ko léegi, ndax loolu day lu bees ci organisation bi ba ngeen indi leen ren wala daana fi am?
Waaw, daanaka mën nañ ne lu bees la, ndax benn ak ñaara fi daa ñëw. Ren nag ñaari oto yooyu yëpp fees, ñu ñëw fi ni ñu ñëwee ne mësta am, ndax it màggal gi dañ fa egg foofu mosu fee egg. Kon nag moo tax nu yokk ko, ndax jamono ji dafa soppiku. Te it wax dëgg yàlla réew mi ñun ñëpp ko bokk, te xam nañu président de la république sécurité bi mu bëgg ci doomu aadama yi, moo tax it xam na ko, fonk na Mekhe, xam ne ni mu demee ba jox nañu mboolam autorité yi doy koo xam ne kii leneen la tax lu loolu lu ko fajange fi, te fas nañu yéene jàmm rek a fi am ba bët set ci bépp fànn.
Kon bu ñu waxee loolu mën nañoo xalaat suñu xel dem ci wàllu courant bi, ba xam ndax loolu lépp am nañ ci assurance, ba nga xam ne lépp dana doy, wàllu courant beeg wàllu ndox meeg lépp, ndax mën nañ cee xam am loo xam dana dalal xel ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci dëkk bi yëpp.
Waaw, wàllu courant bi am nañu ci rafet njort, ndax nekkuñu ba tey ñoom ni soog a ñëw. Mën nañ la ne depuis semaine bi yëpp waa Senelec ñu ngi fi di def seen liggéey, ba bii guddee nañu fi, bu ñu fanaani guddee nañu fi. Ah, mbir nag ndogal moom yàllaa ko yor, waaye ñoom li ñu war a def def nañu ko ba mat sëkk. Wax dëgg yàlla noo ngi am yaakaar ne fi lañ yendu démb, fi lañuy fanaan tey jii, fi lañuy yendu, fi la ñuy fanaan. Am rafet nañ ci njort ne wax dëgg yàlla boobu fànn gisaguñu ci benn jafe-jafe. Wàllu ndox mi itam am nañ rafet nañu ci njort, ndax wax dëgg yàlla am nañu gasoil bu doy, am nañu groupe bu bees peq, te courant lay marche. Bu ñu demee ba problème courant amit, am nañu groupe boo xam ne wax dëgg yàlla lépp mat na. Bu courant bi taxaw ne groupe bi continuer, am nañu foofu rafet njort, ndax waajal nañu ko baax, nañ ko daa nopp nañ ko daa waajalee waaw.
Dëgg la Baye Dame, xam naa damay daal di laaj sëñ Adama Sène moom it mu daal di ñu ñëwal ñu, parce que ku wax organisation fexe ba nit ñi ñëw ci jàmm. Mais tey ji doléance yi nga xam ne borom oto yi ñu ngi koy jàmbat, muy suuf su bari soo xam ne may ràññeeku na ci dëkk bi, dugg dëkk bi ak génn bi. Loolu tamit ndax man am na lu ngeen message bu ngeen di jàllale ci chef d'état bi wala ñi nga xam ne ñooy autorités yi ci yoon woo xam ne war na jógee ci taliba ñëw ba fii, ndaxte loolu tamit yaakaar naa ñu ngi koy jàmbat, war ngeen koy mën a wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu. Yéen bokki julli, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii ci Mekhe Lambaye bi Cheikh Babacar Thiergane. Li nga ma laaj nag dama sawar ci tontu ko, ndax li ñuy wax yoon voirie dafa am solo ci am réew, ndax économie la. Tax bu fekkee yoon da nga war a def une heure de temps, def fa 30 minutes, 30 minutes mën kaa def sacrifice, defee ci leen loo xam ne la mën naa indi intérêt. Loolu nag Diop noo ngi ci taxaw, ndax wax nañ ne autoroute bii jëm Ila Touba am na benn descente boo xam ne dafa war a jaar fii wuti Lambaye. Descente boobu ñu ngi koy tàmbali, wax nañ suñuy bëgg-bëgg, fas nañ yéene Bu fekkee dafa jaar ci dëkk bi, ñaan nañ leen ñu sécurité. Lan mooy sécurité bi? Pënd bu xong boobu nga xam ne dafa indi lu bari ci ay jafe-jafe ci poumon, ñu dimbal nu defal nu doonte latrine bu ñuul la, ndax moo gën suñu santé, moo gën suñu santé njaboot. Bon, am na yaakaar ne gouvernement dégg na fi ñuy waxee, ndax population bi egg na jamono boo xam ne fii ñu koy waxee au moins mën na 1000 kilomètres carrés. Bon, population bi kenn mënu koo xayma ak gan ñi nga xam ne ñoo bis Cheikh Baba Thiergane. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Adama Sène, jërëjëf sama baay Baye Dame Sarr ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne indi ngeen ko, ñu wax ci kàddook mboolem comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñoo yore jël lu jëm ci màggal gi, te seen liggéey ràññeeku lool. Mbokki taalibe yi di ko rafetlu, rawante ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur. Ngeen àndoon nag comité d'organisation fii ci Mekhe Lambaye ak ki nekk ci micro bi Ibrahima Khalil Ndiaye ak sama caméraman Abdou Seye Diagne pour Baol Média. Ñu ngi nuyu si mbooleem auditeurs yi ñi nga xam ne ñoo nekk di suivre Baol Média ci internet bi, diaspora bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.